Aleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd?
Maa ngi tudd Moustapha Sarr.
Makhtar Sarr.
Moustapha Sarr.
Moustapha Sarr.
Waaw, Moustapha Sarr.
Nan nga gisee xew-xew bi nga xam ne am na démb assemblée?
Ah waaw, xew-xew bi, comme ni ko ñëpp gisee rek, xam ne assemblée moom dañoo yaakaar ni nit ñi buñ jógee ba dem si nit ñi di leen laaj seen baat, yaakaar naa waroon nañu am beneen comportement ba mu des bi ñuy doxalee nii instant bi ci assemblée bi. Waaw, ndaxte assemblée, yaakaar naa kenn ku fa dem ku nekk da nga fa représenté ay mbooloo mu baree bare ba ay junni junni nga fa représenté. Kon nag donc yaakaar naa loolu war naa nekk loo xam ne si ne bi référence la war a doon. Te it lépp ñuy def rek war nañ koo ànd ak di ko def ci dal ak ci discipline ak di xool ñi nga xam si ne ñoo leen di seetaan ak ñi nga xam si ne ñoo leen voté. Waaw, man loolu laa gis xam ne si ne bi nit koo xam si ne député nga, dafa am benn comportement boo war a comportement bi nag mooy comportement boo xam si ne comportement nite. Nite nag yombut. Nite am na ñoo xam si ne dañuy jàpp nite mooy sol yére bu rafet wala am ndomba tànk wala am diplôme wala nangam nangam. Noonu nite nag ci xel la rek. Ça dépend ci ni ngay comporté woo. Am na nooy comporté woo ñu mën laa considéré ni, am nooy comporté dañuy considéré comme leneen rek. Waaye dama yaakaar naa ñi nga xam si ne dem nañ ba ensemble, ñi nit ñu bëri ñi ngi seen ginnaaw di leen di seetaan, am yaakaar ci ñoom, am na beneen comportement ba ñu war a def lu dul comportement bi nga xam ne moom la ñu def. Vraiment ñu bëri ñu ngi koy naqarlu te di ko ñaawlu. Vraiment man mii maa ngi koy naqarlu te di ko ñaawlu bu baax a baax. Waaw, am na ñeneen ñoo xam ne comme ñoom it ni ñu ko gisee beneen position lañ gisee, xëy na ñoom ni ñu ko gisee nii la, waaye am waaye daal li si gën a mën li si ëpp solo daal mooy vraiment man séntu wu ma leen fii daal.
Est-ce que yoon la tamit góor di door jigéen?
Waaw, góor di dóor jigéen dafay nekk loo xam si ne bii daanaka nit ñi ni ñu koy xoolee xëy na mën naa wuute quoi. Man dóor jigéen moom loolu moom nekkul fenn kenn ku koy rafetlu. Waaw, loolu moom kenn du ko rafetlu. Waaye dañoo yaakaar ne xëy na ñoom la tax mu yëkk di ko dóor, xëy na moom moo ko xam, xëy na xolam moo àgg foofu wala moo xam mëntu maîtriser xolam moo tax mu def. Waaye nit ak nit, yaakaar naa bu fekkente ne am na ànd ak xelam, jigéen waroo ñëw rek di ko dóor ci ay kii. Xëy na nag xolam moo àgg foofu ak nit dafa am ngëm-ngëm, te ngëm-ngëmu nit doomu aadama à chaque fois waroo di ko laal. Xëy na nag waa ji li tax mu dóor ko, xëy na ngëm-ngëmam googu comme que da koo laal rek, maanaam mën naa am na ñu ko mën a muñ, am na ñoo xam ne fekk ñoom duñ ko dóor, am na ñoo xam ne fekkee ne comme noonu moom réagir noonu lay réagir. Waaye damaa yaakaar loolu it rafetul quoi, mënoon nañ koo doxalee nee na lu dul ay dóor jigéen quoi, parce que dóor jigéen moom rafetluñ ko, vraiment rafetlu wuñ ko, waaw.
Ah mais dëkk bi moo amul droit. Man sama gis-gis, dëkk bi moo amul droit. Gisoo, comme Wolof Njaay lu ñuy wax rek, soo yaay soo ko respecté wu, respecté soo baay, doo respecté yaay keneen. Nit bu demee bu am waajur jigéen, da nga kaa war a sutural quoi. Bu doon ñaari tuut tàng ñoo doon xeex sax, jar na atte. Waxuma la nag mère bu xamante xamoo defa ëmb, xamoo ëmbatul, nga jekk nga koy door a arrêt. Loolu baaxul. Man ànduma ci daal. Loolu yëpp nag ci l'état bi. Ah voilà, loolu yëpp ci l'état bi. Lu tax moo wax l'état bi? Parce que moo war a dawal dëkk bi ci yoon, ñun ñu teg ci yoon. Dafa amul sécurité parce que foofu dañ ko jàppee comme instant yi gars ay néeg xar quoi. Fu tes moo fi nekk, ay néeg xar. Xam nga néeg xar, da ngay jël xar nga tumbal ko pare, bu la neexee nga yeew ko, bu la neexee nga ne bañ a yeew. Noonu lañ ko jàppee, lu waaye neex def. Yoon bi moo amatul quoi, amul sécurité bi moo motuwul, xaw manquement respect moo motuwul. Mais xamuma ban dëkk la ñu nekk quoi. Boo demee Afrique centrale wala Congo Brazza wala yeneen dëkk, peut-être dëkk moo fi nekk, mais kenn ñemu ko wax, kenn ñemu ko def ni. Loolu rek laa ko gisee quoi, waaw.
Kon daal d'accord ca la.
Non, loolu da vraiment ça manquement de mais foutaise. Ça vraiment, je d'accord pas avec ça. Raison pour laquelle vraiment on doit être sérieux pour ça. On respecte tous les populations. Et même on n'est pas respecté pour eux. Nous les populations, on peut pas respecter eux. Aujourd'hui, moi, je suis là. Quand on m'a donné une convocation pour venir là-bas, j'ai dit non, je n'ai pas venu avec notre population, je venu avec le monde.
Waaw, lii moom day dellu réew mi gannaaw quoi, parce que nit ñi li ñu war a xool di ci jàngat, ñu gis loo xamante ni rafetlu wuñ ko quoi. Surtout xeex moom, wax dëgg Yàlla, nekk na loo xamante ni moom mooy loolu. Bi ñu ko gisee moom si kii bi moom dañ koy ñaawlu quoi, parce que ay mag suñ nekk war a jiite réew, war a def loo xamante ni ay xale war nañ cee xool, war see jàngat, am si lu bëri, xam nga. Mais toog di xeex, ay sànnante ay saisi, loolu dafa nekk loo xam ne rafetul. Nit ku ne war naay bàyyi xel li may def quoi, pour en cas ëllëg. Lii àll lii nguur la rek, day jeex. Nguuru Yàlla rek moo du jeex, mais war nañ ko rafetal quoi. Man daal loolu laa amoon lu ma see sànni sama ay kàddu quoi.
Est-ce que yoon la biir assemblée jigéen góor di dóor jigéen?
Non, loolu du yoon sax. Gi nga jigéen sax si yoon sax waroo koy dóor, Góor si boppam warut a dóor sa jigéen si yoon, parce que jigéen moom lu mu la lépp lu mu la mënta def sax da nga ko war a muñ. Mi lay saaga, lu mu la mënta def muñ ko rek, xam ne suñ borom moo ñu ko teg. Xam nga lu mëntu ñàkk la quoi, mais yëkkati ay du dóorante, loolu dafa xewi sax, loolu dafi sax defatuñ ko. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla war nañu xool pour mu nice quoi, pour mu rafet. Waaw, pour mu rafet quoi. Loolu daal moom bu mën a am quoi. Sénégal benn bopp la, ñun ñëpp nañu ànd doon benn, xam nga, bëggante, fonkante, xam nga. Loolu daal bu ñu ko defee mu wax dëgg Yàlla réew mi dana gën a am koom-koom, te loolu lañuy ñaan Yàlla incha Allah. Waaw, yal na Yàlla jàppale ñu, defal ñu tawfiq.
Bon, lu xew assemblée dañ koy ñaawlu bu baax a baax a baax, parce que vraiment rôle député maanaam nekkul dem assemblée di xeex quoi, mais c'est pour nga dem sa askan bu amee problème nga kaasal leen, bon, nga taxawu leen, mais dem assemblée di xeex loolu moom rafetul dara dara dara. Dañ koy ñaawlu bu baax a baax a baax, te foog naa ne loolu war na mën a ñàkk quoi, parce que à chaque fois mu ngi fi am, parce que c'est pas la première fois quoi. Lii nag xam naa bu ci état bi jógul, foog naa ne lu ciy topp rek mooy rayante dina fa am quoi. Da nga gis ku jël fetal tiire moromu député am carrément mu dee, te loolu wax dëgg Yàlla dañ koy ñaawlu bu baax a baax daal. En tant que nekk ci pays, dans un pays démocratique, wax dëgg Yàlla wax yooyu waru fa mën a am daal carrément, sama gis-gis, waaw.
Est-ce que yoon la jigéen góor di dóor jigéen biir assemblée?
Non, du yoon góor du dóor jigéen quoi, parce que jigéen moom waaw dañ ko war a ormal, dañ ko war a jox cëram, mais tim moom tim kaddu yum yëkkati aussi dañ koy ñaawlu daal, waaw, parce que nit daal vraiment war na mën a wax wax bu rafet, waaw.